Mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Dakar Live TV, mbokk yi, tey jii nag xam nañ ne fi ñu nekk nii mooy Paris, di bés boo xam ne aussi tamit ñëpp a ngi waajal lu rëy, muy le 7 décembre à Adidas Arena. Ñu wàccee ànd ak le Golden Boy, muy Lat Diop Degen Mbaye, Dior Demba Degen Mbaye. Dakar Live déplacé wu nag ba fii nii ci Paris la France, ñëw xool nan la ñuy accompagner le chanteur du peuple Wally Seck ci bés bi nga xam ne bés bu yanj la, bés bu sénégalais yëpp di xaar. Nañu dugg nag ci ruq-ruqaat yi, xool ñi nga xam ne daanaka ñoo fi jiitu le musicien, l'artiste Wally Seck, ñu xool ñoom nan la ñuy doxalee mbir yi. Topp ma sama caméraman, ñu xool lu fi xew. Voilà, yéen a ngi seen kii, yaakaar naa ne ñoo ngi fii ci 18e ci Paris la France, di waajal bés bu rëy bi. Gis ngeen sa waaya ngi nii, Waale ngoog. Mais mon frère, mais ci loo ne bro, mais naka ma jo nice, mais Alaaji Baye, mais Basal.
Min na ko, min na ko. Ah waaw, gis kii gëj nañoo gisee depuis H bi. Ñuy waxtaan. Non, kii waaw, Papis Niang, ñun ñii ñëpp ay produit am lañ. Ñun ñii ñëpp ay produit am lañ.
Mais Basal, ci loo ne?
Maa ngi cool, maa ngi cool, mon frère.
Mais yegg si nga si jàmm?
Egsi nañ ci jàmm, alhamdulilah.
Mais événement bi, ban engouement la am fii ci Paris? Parce que ñëpp xam nañ ne ça fait maintenant presque des mois nga ñëw en France, installé wu.
Waaw.
Nekk ci liggéeyu événement bi.
Waay, c'est normal, c'est normal. Xam nga événement bee toll ni ni mel, moo toll ni ni mel, parce que ku war a jouer saalu 10 000 ou saalu 9500 places, c'est logique nit ñi teel a jóg liggéey si. Gisoo man su ma xëyee, man li may njëkk a def mooy ñëw fii nii gis métal. Nañ doxantu nii, doxantu, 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 gis métal.
Ñu xool aussi tamit fan la billet yi toll, parce que sénégalais yëpp ñoo ngi naan tamit billet yi jeex na.
Non, billet yi moom jeex na, jeex na pratiquement. Métal, métal, métal a ngi nii.
Kii mooy métal.
Waaw, kii mooy métal.
Jaar naa leen geen ndax xam.
Non, turam, parce que moom moo dese billet. Moom moo dese billet, billet yi jeex na pratiquement. Waaw, jeex na ci plateforme yëpp. Saa nii moom ñoo ngi fii 18e, xam nga, ci Lamp Fall. Métal a ngi nii, man moom moo ma gën a xam, moo ma gën a xam li xew ci billet yi.
Mais Saliou, ziar naa la grand bi. Ndax xam nga geen ke ngeen ñëw. Waaw, dal leen jàmm, dal leen jàmm geen. Waaw, lu ma la si mënti wax daal mooy affaire yi instant yi cate na, cate na, ñu ngi dernier virage te Paris ñu ngi préparer événement bi d'une manière bi nga xam ne si kenn mënu koo expliquer, kenn mënu koo expliquer, macha Allah. Dañuy ñaan ñu yegg seeg jàmm rek quoi.
Mais Métal, lan nga mun a wax aussi tamit ci événement bi, bu ñu gisee ne vraiment am na évolution, sénégalais yëpp yaakaar naa ne ñoo ngi mobilisé wu fortement pour ñëw ci bés bi nga xam ne muy le 7 décembre. Yan jéego nga gis ci billet yi, nan lay doxee instant yi, sénégalais yi ñoo ngi jënd ah massivement, waaw wala déet?
Man boo xoolee, boo ma xoolee, gisoo sama cerne yi, du ma nelaw. Man ba 4 heures du matin gars yi dañ may fekk si dans le 18e, ma leen di livrer ay billets. Matinal bi nit ñi dañuy ñëw ba sama kër, ma wàcc jox leen billet yéegaat. Man musuma gis lii quoi, te yàgg naa ci milieu bi, xam naa milieu bi quoi depuis Sénégal ba léegi fii, mais musuma gis lii. Billet yi moom ku xef da ngay ñàkk. Gars yi, gisoo sama baat bi, ma voix elle est cassée, sama baat bi dafa dee wallaahi. Gars yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw daal. Yàlla ñu yegg, yàlla ñu yegg ci bis bi ak jàmm. Man loolu rek laay ñaan quoi.
Mais am na ñoo xam ne tamit sénégalais yi tamit damay indi seen yóbbante, parce que dans les plateformes dañ ne les billets se vendent à 50 euros. Ñu ñëw gis am na évolution à 69 et quelques euros. Ndax loolu aussi tamit yow yaa ci teg sa pourcentage wala on comprend pas exactement?
Non, par rapport man boo xoolee, man promoteur bi direct laay liggéeyal quoi. Donc liggéey dañuy liggéey, ñu ñëpp benn équipe la. Donc defuñu si benn pourcentage, xaaruñu si lenn tamit. Ñun li ñuy def dañ koy def pour yëkkati suñu musique sénégalaise, parce que Wally Seck dafa nekk kenn koo xam si peut-être mun nga, man xaw ma ko de proche, musuma ko gis, xam nga lu ma la wax, mais nit ki da nga koy nangul lu mu mën quoi. Xale la nekk si yoon te maanaam mooy relève bi, mooy relève bi musique sénégalaise. Gars yi bëgg ko, gars yi bañ ko, donc mooy relève bi. Ak xam nga stade bu mel ne Arena Adidas, peut-être gars yi xamuñu ko, mais bu ñu fa duggee ba nit ñi ci yegsi ba lamp yi tàkk, après dinañ comprendre gars yi lañ leen bëgg a def exactement quoi.
Comme yow mi nga xam ne yaa ngi liggéey ak le promoteur, yan jéego ngeen di def pour bés bi, lan ngeen préparé pour le grand jour ak l'artiste Wally?
Waaw, mais taaral ko ba mu taaru rek. Loolu nag duñ ko mën a wax quoi, parce que foog moom ay surprise, gars yi ñëw ba yegg si gisal ko bopp, mais dinañ ko taaral ba mu taaru incha Allah bu neexee Yàlla.
À quelques jours de l'événement, billets yi fan la toll?
Cate cate.
Mercredi kay ragal naa ne billet doon nañ ko gisati.
Waaw, waxal na ko boppam, man jëluma responsabilité wax ko. Waaw, waxal na ko boppam.
Ko gisati parce que billet jeex na pratiquement, jeex na pratiquement. Moo tax nag ñëw ci jour événement bi di laajte billet ak yooyu noonu dafay compliqué. Métal moo ngi fii, moo ngi liggéey ak promoteur bi directement, tegul benn pourcentage ci kii bi. Billet yi ni mu doon jar 69 euros, 100 euros, 150 euros, moo ngi fii te li ci des bëreetul. Te incha Allahu d'ici mercredi, je pense pas que ñu waaw, ñu sold out quoi. Waaw waay.
Mais Baye Sall, maa yow suñu waxtaan dafa war a yaatu. Dama lay bloqué, dama la ko ñaan rek nag. Xam nga yow da ngaa jafe, dama lay ñaan rek, man dama laa ñaan xanaa.
Métal mooy sama patron. Man su ma xëysee damay ñëw gis Métal. Man mii sax instant damay jaay billet parce que damay ñëw jël ci Métal di dem di jaay, xam nga, pour mu gaaw, xam nga, ñu pare ci, parce que tamit liy dal yenn événement yi la ñuy éviter fii. Nit yi dañuy jugee ba fu sori ñëw di xaar ci guichet bi, fekk du fa am. Xam nga, moo tax nañu woote, ku ñu xam nañu woote, xam nga, ñu ñëw jël ko ci Métal, après mu jàll, incha Allah. Bien.
Mais Baye Sall, li ma la wax da nga ma koy may parce que damaa soxla ak yow entretien exclusif, parce que lu ñu war a waxtaan ci artiste bi. Ci waaw, loolu yëpp dañ ci war a waxtaan. Dafa bëri ay affaire yoo xam dafa xew ci biir te biir Sénégal la xewee.
Waaw, jeex na, jeex na, jeex na. Bismillah, bismillah, maa ngi déglu, bismillah.
Léegi ñu mun ñu toog wala on le fait ici? C'est bon, waaw, nañ toog nii, waaw. Waaw, mon frère, waaw. Mais Baye Sall.
Waaw.
Baye Sall, balaa muy ubbi, dama lay bàyyi nga nuyu tamit téléspectateurs yi lay seetaan ci Dakar Live TV balaa dara di xew. Ñu toog waxtaan ci li nga xam ne aussi tamit yaakaar naa ñor na artiste bi, te yow lépp luy dox artiste bi nga nekk quoi.
Dëgg la.
Évolution am ngay nekk di liggéey moo la jaral presque un mois, 2 mois ñu fekk la biir Paris.
Dëgg la.
Ngay béy sa waar.
Dëgg la.
Déjà ñu bàyyi la nga nuyoo.
Mooy maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, di la remercier yow it parce que ñëw nga ak say propres moyens, te lii yëpp pour culture Sénégal jëm kanam la. Voilà, ñoo ngi la ciy remercier bu baax, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Yeah.
Baye Sall, yaakaar naa ne balaa ñuy dugg leneen lu gën a sori, dañuy wax gis nañ benn match boo xam ne xew na foofu noonu ca VDN foot. Gis Wally Seck def ko ak artiste am bi nga xam ne yaakaar naa ne yoroon nga ko, muy Sidi Diop. Mu nekk lenn loo xam ne yaakaar naa sénégalais yëpp ko naw, sénégalais yëpp ko rafetlu. Ban kàddu nga ci sànni ci li nga xam ne xewoon na foofu ca VDN foot?
Oui, rafetlu ah, parce que lu rafet moom kenn mënu ko ñaawal. Lu rafet la, lu rafet la. Sidi sunu raq la, man sama raq la personnellement. Malgré tout sama raq la.
Malgré tout.
Waaw, malgré tout, ah, parce que àdduna lu fi jotoon xew yëpp, mais sama raq la, du loolu du changer. Voilà, Wally tamit li mu def cëram la, Sidi li mu def cëram la. C'est que musique Sénégal moo ciy gagné. Voilà, man du ma bañ a encourager lu rafet. Lu rafet moom deesu ko encourager quoi. Te rafet na, te Yàlla na jëm kanam.
Ci loolu xew, ndax yaa ngi entretenir de très bons rapports ak Sidi Diop mi nga xam ne yaakaar naa ne def nga lu nekk ci moom, moom tamit yoroon na la kii asfula, mun nañ ne considéré na la woon comme magam, nga yoroon ko mu doonoon nga doonoon manager am. Ndax yaa ngi entretenir de bons rapports ak moom jusqu'à là?
Yeah, loolu moom wax dëgg Yàlla c'est automatique, parce que soo ku wax raq wax relation bu rafet. Man damay jéem a rafetal sama diggante ak nit ñi parce que àdduna dafa jeex. Yeah, mais man sama gëm-gëm ak sama li ma gëm ak ni ma mel mënu changer. Yeah, man dama am nu ma mel te xaw ma défaut la, xaw ma qualité la, mais loolu mënul changer. Voilà, loolu ça veut tout dire nag. Waaw, mënul changer quoi. Man mais maa ngi jéem a rafetal sama diggante ak nit ñi parce que ëllëg. Yeah.
Lu am solo la. Ñu ñëw nag ci Adidas Arena. Balaa ñuy ñëw ci Adidas Arena sax, dégg nañ Wally Seck mu ne Sidi Diop dinaa nangu say quelques éléments comme ni ma ko defee Ndeye Ndiaye Banaya, ni ma ko ak ñeneen ñu fi jaar comme Baye Sall, Omaro, Ndiapouzo.
Non, Wally xam nga moom nit ku, non, Wally nit ku fën la, nit ku fën la. Mais li mu wax noonu sax, loolu déjà nit ñi mën nañ interpréter nu leen neex, mais que demeewul noonu. Demeewul noonu, mais Wally nit ku fën la, nit ku mën a kaf la, nit ku mën a reetaan la, xam nga, te après tout jàmm. Waaw, te loolu yëpp ci jàmm la xaj. Voilà, ci jàmm la xaj. Mais Wally débouché wul kenn, ku ñëw fii rek yaay ñëwal sa bopp. Non, mais waa non, Wally débouché wul. Non. Non, man xam nga man dama libre. Man nit ku libre laa. Wallaay, nit ku libre laa, kenn débouché wu ma. Waaw, parce que man amu prix. Amu prix te Wally du nit boobu, du nit buy jënd nit. Voilà, c'est-à-dire que liggéey la, ñun musique la ñuy def.
Dafa mel ni ñu fa
Non, c'est-à-dire que lii c'est histoire, non, lii histoire ancienne la. Man jànguma sama métier bi pour benn nit, dama ko jàng pour ay nit. Xam nga li ma la, ñun ànd nañu Ndongo Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, mu génn àdduna, ñu continuer ak leneen. Voilà, kon loolu ça n'a rien à voir. Yow tey yaa ngi Dakar Live, suba mën nga nekk feneen. Àdduna données day changer. Voilà, te coow di ko nettaliwaat sax coow la. Loolu histoire ancienne la quoi.
Ñu dem ci li nga xam ne moo ñu fi yëkkati, muy le 7 décembre. Baye Zale, balaa sax ñuy laal le 7 décembre, am na li nga xam ne Wally Seck may na ko Sénégalais yi encore. Du jógee ci di ñu may li nga xam ne day seddal suñu xol. Mu génne benn son boo xam ne yaakaar naa ne xaw na dawloo yaramu Sénégalais yu bëri. Dafa mel ni Wally Seck dafa am lu ko métti ci xolam, mu génne ko ci son.
Oui, Wally porteur de voix la. Te que yéen ci conférence de presse bi ngeen ñëwee kër ga, dugg ngeen studio déglu morceau bi ñu génne tey mooy Wally. Wally, waaw, Wally lu ëmb lépp la. Voilà, tey.
Wally mooy dafa mel ni dafa gis lu ko jommal.
Voilà.
Xam ne métti na ko ci xolam, mu bëgg ko manifester à travers la musique.
Je pense pas que mu métti ko ci xolam, mais c'est un porteur de voix. Porteur de voix dafa war a di alerter. Alxuraan arrêté na li mu woy. Parce que parfois nga dem ci jàkka ji, imam bi di xutba, nga yaakaar ne yow la imam bi di waxal, parce que noonu nga mel. Alxuraan ni mu universel, yenn saa yi morceau mën na ñëw génn universel, dugg ci anam yëpp. Te que morceau bi, je pense que man gis naa ci sama bopp, yow gis nga ci sa bopp, keneen ak keneen gis na ci boppam. Voilà, parce que noonu la àdduna doxee actuellement.
Mais kaddu yi, Baye Zale, boo ko doon jàngat, nan nga ñu koy décortiquer yenn kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci son bi? En 5 minutes laa bëggoon, Baye Zale, nga décortiquer ma kaddu yi nga xam ne Wally Seck yëkkati na ko. Te tamit il faut bien dire que am na référence yoo xam ne visé na ko ci son bi, te boo xoolee, boo déglu bu baax yenn kaddu yi, Wally Seck dund na li ni mel.
Waaw, man gis naa ci sama bopp. Waaw, gis naa ci sama bopp te jàng naa ci. Waaw, te yàlla na ci ñëpp jàng. Parce que man li ma gën a neex ci morceau bi mooy suñu bëggante woon ni ñu Yàlla bëggee, du ñu reyante te du ñu worante. Maanaam du am benn amoon animosité entre nous. Man loolu lu ma jàng la, te yàlla na ci ñëpp jàngee noonu. Te na ci Faramareen ni tamit jàngee noonu. Waaw, nañ ci jàngee noonu.
Lu tax Faramareen ni jàngee ci noonu?
Wally RTS génn na mu ne moom Wally géej la. Alors moom munul ñëw ne moom géej la, ma ñëw ne ko dex nga wala piscine. Yeah, il faut que ñu ubbi alargaare mbir yi, yéenente jàmm ci sunu biir, def jàmm ci sunu biir, parce que njiit bi foofu la ñu woo. Voilà, mais rayante bi ak waxante lu bon li ak defante lu bon bi dafa jarul.
Mais Baye Zale, su ma déggee li ngay wax ni yow, dafa mel ni ba nga dégluwee son Wally bi am nga li la métti sa xol.
Non, aw ma lu ma métti sama xol, dama am lu ma neex sama xol parce que dama ko dund. Dama ko dund. Ci àdduna bi en général, du ma ciblé Faramareen rek, certo che Faramareen dinaa ko fa dund lu ma naqari. Dinaa ko fa dund te ko war woon ma ko fa dund. Non.
Parce que ñëw jàppale artiste
yi. Yeah, parce que benn boîte lañ, ñun ñëpp la. Il faut que ñun ñu bëggante. Parce que morceau bi dafa li mu wax dafa bëri. Ñun ñii ñëpp ci kër lañ jógee, daje ci mbedd bi. Daje biñ daje ci mbedd bi mooy jikko yu différent la ñu am. Il faut que ñu jéem a xool ni ñuy compatible pour mën a ànd, pour rafetal. Morceau bi c'est très profond. Man dama ci am cër. Morceau bi Wally woyal na ma ko, woyal na ko samay mille moroom. Il faut que ñu bëggante ba pare yéenante jàmm, même suñ bëggantewul, mais nga bàyyi jàmbur mu dem. Yow bëggoo nit bi ba pare après nga ne nit bi du dem. Yow bëggoo nit bi ba pare après nga ne nit bi da nga koy jéemal pexe ba yow bëggoo nit bi ba pare après nga ne da ngay sosal nit bi. Voilà, kon suñu Yàlla defoon loolu du ñu egsi fii. Yeah, man morceau bi vraiment maay première fan morceau bi. Di ci remercier Baba Amdi, di ci remercier Youssou Dieng ak toute l'équipe. Xam nga toute l'équipe ku lim jiw, mais que liggéey nañ ci morceau bi. Di ci remercier bu baax Wally ci déggin bi mu am ak niveau bi morceau bi am. Voilà.
Mais Baye Zale, ñu gisee nii ngay waxee nii dafay xaw a sax daw yaram Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan. Li nga dund biir Faramareen, boo ñu ko doon wax, ak tamit yenn épreuve yi nga xam ne romb na fi, boo doon am li nga xam ne ngay regretter, lan lay doon?
Non, c'est moi, Sénégalais ñooy témoin de tout.
Man décidé tutuma liggéey ci benn boîte am ci lu ma métti génn wax ko ci presse.
Te bëri na ci Wally ci ay kàddoom, boo dégluwee ci son bi ma ngi naan li nga xam ne ci biir néeg lañ koy waxtaanee, ñu jékki-jékki gis ko ci mbedd bi.
Yee, kon su ma waxee loolu ci mbedd bi, kon def naa lu ma war a def. Te que décidé tuma ci àdduna li des sama dund ma liggéey ci benn boîte dund ci lu métti mu nekk ci biir kër gi ma génn wax ko. Secret professionnel. Voilà, mais lu génn ci mbedd bi déjà, man sama situation ñëpp gis nañ ko, génn na ci mbedd bi, ñëpp wax nañ ci, ku ci nekk am nga préjugement ci man. Mais que soxlawul man ma ciy wax parce que amul importance. Mais que man li ma mën a retenir mooy nañ bëggante. Suñ bëggantewul nañ bàyyi jàmbur. Nañ bàyyi jàmbur mooy que maa ngi waxal ñëpp. Yeah, nañ bëggante, nañ yéenante jàmm. Équipe buy gagné, il faut que ñu synchro. Il faut que ñu synchro. Voilà, synchro boobu noonu, collectif boobu noonu moom mooy indi nga mën a am ay ndami ndam. Voilà, musique du man, ñun la. Te su une fois que mu nekk ñun, kon il faut que mu synchro. Yes.
Ñu ñëw le 7 décembre. Yaakaar naa fu net boobu amatoo leneen loo ci dolli wala? Waaw, man maa la ci laaj. Waaw, non, man maa sañ def li maa ko sañ a def sa jëmm. Mais le 7 décembre, ñu ñëw le 7 décembre, lii nga xam ne Wally def na ko biir Paris, yaakaar naa ne Paris miin na Wally. Wally yàgg na fi tëgg ay date, dem na Bercy, dem na Dôme de Paris, dem na Zénith, mu ngi war a ñëw Adidas Arena. Ban évolution la mën a def ci carrière artiste Wally Seck?
De impact ci Paris ak salle, gëmatuma mën na def dara ci carrière Wally, parce que Wally joué na pas mal de salles yu mag a mag yu mythique. Alors salle bi muy joué waat nii, nañ ko defoon rek lañ koy defaat.
Une salle de 9000 places.
9500 places.
9500 places.
Voilà, guichet fermé na déjà. Métal mii ma la wax nii moo ci desee ay as as. Te su yaa kàttanu Yàlla d'ici mercredi bi mën nañ ko bañ a déggati ci dëkk bi. Waaw, incha Allah. Kon du challenge, c'est que fi ñu jaaroon la ñuy jaaraat. Xam nga, actuellement Wally def na 15 ans de carrière. Xam nga, fil back ñu war a indiwaat morceau yi boo juddoo ba fi ñu taxaw nii. Xam nga, vraiment fête lay nekk, retrouvaille lay nekk. Xam nga, ancien personnes yëpp di nga leen gis ci événement bi, incha Allah. Waaw.
Artiste bi lan lay waajal, lan ngeen di waajal tamit ci bés bi? Parce que sénégalais yi aussi tamit ñoo ngi yàqamti vraiment jour J ñu ñëw wane seen i sañse, ah, teel a ñëw 17h mu fekk leen fa sur place, ñu ñëw dugg, Wally bégal leen. Yan surprise dañ nar a xaar bés bi?
Non, su nit ñi teelee ñëw, 40 morceaux moom mën nañ ko fay def. Maa la wax li, su nit ñi teelee ñëw 17h, nit ñi ñëw toog sur place, Wally ñëw 18h yegg sur scène, 40 morceaux mën nañ koo def parce que répété nañ ko, répertoire bi ëpp na loolu.
Yan artistes yi nga xam ne ñoo ngi leen di dégg, dégg naa sax Sidi Diop muy waajal ñëw biir Paris le 7 décembre, def benn duo bu mucc ayib. Dégg nañu aussi tamit ku ci mel ni Sidiki Diabaté, Viviane Chidid ak ñeneen ñi nga xam ne yaakaar naa ne ñoo ngi leen xaar ci bés bi.
Waaw, fête la, fête la te ubbeeku na te Sénégal moo ciy gagné. Ku ci ñëw, ñëw nga fi nga war a ñëw. Voilà, invité nañ ñëpp, nañ ñëw mu nekk fête, ñu def ko delluwaat Ndakaaru, nekkaat ci yeneen mbir. Voilà, fête la te incha Allah dinañ am spectacle bu mucc ayib. Xam nga, son, lumière, dinañ am spectacle, dinañ am thème. Morceau yi dañ koy jouer par thème. Xam nga, ñoo ngi wax sénégalais yi ñu teel a ñëw. Ñun problème bi waxuñu jënd leen seen billet, teel leen ñëw lañ leen wax. Waaw, teel leen ñëw, ñu am spectacle bu normal quoi. Yes.
Comme je l'ai dit tout à l'heure, depuis 2 mois presque yaa ngi fii biir Paris nekk ci liggéeyu Wally Seck. Sénégalais yi nan la ñu tertoo bés bi?
Non, mais que actuellement moom, man bi ma ñëwee sax dama réer. Parce que waaw, parce que dafa weesu sama njot. Dañ teel a jënd seen billet, dañ ko teel a jënd. Instant yi ñoom waxu gis nga 18e fii, waxu sañse la gars yi di wax pour ak salon de coiffure yi. Voilà, événement bi ñëw na ci jàmm. Xam nga, vraiment gis nañ sénégalais yi accueil bi ñu am ak communauté gambien, accueil bi ñu am, macha Allah. Gis nañ ñi liggéey ci événement bi ñëpp, di remercier le promoteur Kisma parce que c'est pas évident. Xam nga, jàmbaar dëgg la, teg na, def na les moyens qu'il faut sur l'événement. Voilà, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla mu ñu egg ci ak jàmm, mu sedd guy. Xam nga, Wally moom xel dal na ci moom ndax spectacle moom moom la quoi.
Ah, c'est clair.
Yeah, macha Allah.
Baye Zal, sa dernier mot lan lay doon, ak tamit ban appel ngay lancé la communauté sénégalaise, comme ni nga ko waxee, biir Paris, biir France, biir Lille, Lyon, Mantes-la-Jolie ak yeneen dëkk yi nga xam ne yaakaar naa ne y a dans des résidents sénégalais qui sont là-bas, ban message nga leen di?
Ñoo ngi leen di woo ñoom ñëpp, ñoom leen di woo ñoom ñëpp ñu egg ak jàmm, delluwaat ci jàmm. Di remercier tamit équipe bi fii, équipe Kisma Diakité, di remercier tout le monde, mais dinaa ku lim juum, mais dinaa ci wax Pascal, Aruna, Baye Niass, Mara, ñoom ñëpp. Métal bu métal vraiment, xam nga, ku disponible, ku am yar, ku jàpp ci liggéey bi, xam nga. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di remercier parce que gis nañ liggéey bi ñu ciy def. Te mën naa juum ma fàtte, mais que ñoo ngi remercier équipe bu Kisma Diakité bi ñi jàpp ci événement bi ñëpp. Di remercier le promoteur encore une fois, di wax ne que nañu teel a ñëw. Waaw, nañ teel a ñëw, incha Allah. Yeah, yow tamit di la remercier parce que li nga def nii, c'est pas évident. Xam nga, yaa ñëw say propre charge, yaa nekk sa hôtel, yaa jënd sa billet, yaa def lépp. Te que lii ngay def nii ñun nga ko defal, mais Sénégal yëpp nga ko defal. Parce que tey jii nii dina am ñu toog Sénégal di xaar événement bi te mën nañ koo gis ci yow. Xam nga, vraiment ñoo ngi lay remercier, nga nekk nit ku baax. Di jël nuyu bi tamit di ko teg ci Gallo, le président. Voilà, vraiment mu nekk nit ku baax, xam nga, disponible, am cër ci ñëpp. Waaw, maa ngi remercier ñëpp à travers yow quoi. Yeah, merci beaucoup mon frère.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, yaakaar naa ne c'est à quelques jours de l'événement, ñëpp a ngi waajal nag. Yaakaar naa ki ñu dajaloon léegi nii muy Baye Zal, moom mi nga xam ne yaakaar naa ne lépp luy takk Wally Seck daf ci am wàll, muy boy waaram comme ni mu waree. Ñoo ngi leen di jox nag di daje le 7 décembre, incha Allah rabbi, foofu ci Adidas Arena, ñu ñëw fekkee bés bi, incha Allah. Vous serez accompagné avec la chaîne Dakar Live TV, couvrir leen événement bi yëpp, dugg ruq yi, génn loqati yenn influenceurs yi, yenn artistes yi, ñëpp ñu wan leen ko en live and direct sur votre site internet Dakar Live TV. Am out.